Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñu fas yéene comme ni ñu ko daan defee rek ci laaj yi ñuy laaj, indi ci ay tontu suñ kéem kattan. Laajug tey bi jëmoon ci waxtaan ci loolu ñuy tuddee xaqiqatul muhammadiya. Mu nekk laaj boo xam ne laaj bu yomb la cig laaj ak cig wax, waaye tontu ca jafe lool. Te boo sañoon wax ne kenn mënu caa tontu, danga naan kenn mënu caa tontu. Lu tax kenn mënu caa tontu mooy kenn daf caa xamul dara. Lu tax kenn daf caa xamul dara mooy xaqiqatu muhammadiya lum doon. Xaqiqatu muhammadiya mooy dëggi dëggi darajay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëggi dëggi darajaam, dëggi dëgg maqaamaam, dëgg dëgg cëram ci kanamu suñ borom. Loola Yàlla bindul ci kaw suuf kenn ku ci xam dara. Ku ne danga cay cof rek. Nitu Yàlla yépp li ñuy rëy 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 daraja, amul kenn ku Yàlla mosa wan secret boobu di xaqiqatul muhammadiya, amul kenn kum ko ci mosa wan. Ñi doxoon jëm ci nag bari na lool, wala nga ni ñoom ñépp, nitu Yàlla yépp. Ñi ci xam dara as lëf lañ ci xam, lu tuutee tuuti lañ ci xam. Ba nga naan ña ca gën a sori, ña ca gën a sori, nga xam ne biñ sàkkoo xam ko ak lu seen cër rëy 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 ci Yàlla, ña ca gën a sori daa mel ni pour nga jot xaqiqatu muhammadiya 100 mètre, 100 mètres moom nga war a dox pour jot ko. Ñoom 30 ya rek lañ dox taxaw, mënatuñ koo romb ak seen maqaama lum rëy rëy rëy. Wax nañ ne ña ca gën a sori nga xam ne dem nañ ba ci xaaju maqaama bi ñaar lañu. Ñu wax ne mooy limaamu Junaydi ak ku ñu wax Ibnu Arabi alqaatimi, ñëpp xam nañ ko, wala ñu bari ñuy gëstu tasawuf. Wax nañ ne bu fekkoon am na ñaar ñu dox ba ci xaaju maqaama ba, te mooy xaqiqatul muhammadiya, pour xam ko, ñaar ñooñu ñoo ci gën a sori. Kenn rek moo mos a wax mbaa mu bind ne Yàlla wan na ma sirru xaqiqatul muhammadiya, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bi mu waxee ne araytani sirra rasulillahi, Yàlla wan na ma secret yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu ñuy tuddee xaqiqatul muhammadiya, moo ko mos a wax, moo ko mos a bind. Ginnaaw gi kenn mësul dégg ku ko bind mbaa mu wax ko. Waaye nag terewul gaa yu baax yooyu nga xam ni kenn gënu leen jege Yàlla, àgg nañ ci martaba ci peggu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bay dajeeg moom, di waxtaan ak moom, di toog ak moom, di ko laaj mu di leen tontu, ba am ci ñoo xam ne yonent bi daa dëkk ci seen jotaay, ñu koy gis ak di jëflanteeg moom ni ñuy waxeek nit ku nekk seen wet tey jëflanteeg moom, àggoon nañ fa ci daraja. Yonent bi tibbal leen ay tibb yoo xam ne ñoom rek la ko mës a tibbal, ñu woy ko.
Yóbbu leen foo xam ne ñoom kenn képp ñoo fa mos a dem ci géej gi yonent bi doon, te kenn mosu faa dem lu ko jiitu, te kenn dootu fa dem, ndax seenug jagle la. Ndax jagle am na. Jagle nag boo ko déggee mooy koo xam ne daa am loo xam ne daanaka ñu néew a ko am wala moom rek moo ko am. Moo tax nag kenn du wax ne nitu Yàlla yi soriwuñ ci Yàlla, mbaa amuñ dara ci yonent bi, mbaa doonuñ ca dara. Déedéet, ku nekk ak fa nga jaar ci yonent bi wala fa la yonent ba jaarale ak lam la tibbal ak lam la jox, ba jox la loo xam ne joxu ko kenn, ba nga sañ koo tiitaroo te ku ko soxlaati ci yow la jëm si. Waaye xaqiqatul muhammadiya nag daa demeewul noona. Ba ci ay nitu Yàlla yuñ mën a tudd seen tur, ñuy ay kilifa, ku mel ni ñoom Cheikh Abu Yazid, ku mel ni Waysul Qarni, ñu bari yàgg di ko dégg, nga xam ni tolloon na foo xam ne ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi ne leen su ma fi jógee ngeen dem seeti ko, wax ko mu ñaanal xeet wi, ndax lum ñaan Yàlla da koy nangu. Te lu jiitu daf daan wax naan xetu yërmande Yàlla mu ngi may xeeñ fii ci Yaman. Te boobu jëmm jooju la doon wax fi mu àggoon ci Yàlla, cër bi mu amoon ci Yàlla te muy Waysul Qarni. Waaye kooka keroog bi nga xamee ni saxaaba yi gis nañ ko, muy Omar ak Aliyun, ci ginnaaw bi leen yonent bi yónnee, ginnaaw bi fi yonent bi jógee bañ dem ba gis ko di waxtaan ak moom, daf leen xamal ni leen yéen ma ra'aytu ala Muhammadin aw ila Muhammadin illa zilluhu. Yéen yonent boobu ngeen di wax muy Muhammad, xamu leen ci moom, gisu leen ci moom lu dul taqandeeram. Seydina Omar mi nekkoon xalifa bi yonent bi, nekk amirul muminin, Seydina Aliyun mi yonent bi yar, nga mën a wax ne moo ëpp xam-xam ci saxaaba yi, nga mën a wax ne yonent bi nee na su fekkoon maay dëkku xam-xam wala néegu xam-xam, Aliyun mooy bunt bi. Aliyun àggoon na foofu. Aliyun àggoon na ci ne xam na liy xew ci asamaan yi ba ci biir ak suufi suuf yi ak yeneen yu dul yooyu Seydina Aliyun daan wax. Waaye keroog bi mu gisee ak Uwaysul Qarni, Uwaysul Qarni daf ko xamal ne ko li ñuy jege jege yonent bi, bokk ak moom deret, bari bari xam-xam, ëpp daraja ku dul ñoom ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom saxaaba yi terewul gisuñu yonent bi, xamuñ maqaamaam. Lañ doon gis ci yonent bi ànd ak moom topp ko, te mu jaral leen nag lu ne, ñu teg ko fu ne, mu gën a leen ndey ak i baay. Ndax loolu la leen yonent bi waxoon, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasu ajmain. Kenn ci yéen du gëm mukk tànk man mii nekkuma di ko gënal boppam. Am na ci foo xam ne tànk gënaluma ko boppam, tànk gënaluma ko ay waajuram, tànk gënaluma ko njabootam, tànk gënaluma ko mbindeef yépp, ku ko deful nee na gëmagoo, nee na gëmagoo. Saxaaba yi nag noonu lañ meloon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax demoon nañ ba ni ko yaa ñu gënal ndey ak baay, demoon nañ ca ba saxaaba di rey baayam, demoon nañ ca ba nit fase jabaram ngir yonent bi, mbaa bàyyi jëkkëram ngir yonent bi, mbaa bàyyi diinaam ngir yonent bi. Loola yépp yonent bi jaraloon na leen ko, mbaa nangoo dee yonent bi dund ngir yonent bi. Foofa saxaaba yi àggoon nañ fa, dëkk ak yonent bi, di lekk ak moom, di naan ak moom, di ànd ak moom. Waaye Waysul Qarni mi nga xam ne mësta gis yonent bi nee na leen loolu ngeen doon gis ci yonent bi taqandeeram képp la, waaye dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Gisu leen ko. Kon koo gisul nag wax ci moom dafay jafe. Bu fekkee saxaaba yi kon ñoo mënta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taqandeeram rek lañ gis, kon ndekete daa mel ni kenn mënta wax ci yonent bi, kenn mënta wax ci xaqiqatul muhammadiya, kenn mënu caa wax. Ku ca wax rek, loo mën di wax rek, boo sàgganee waxu neen képp lay doon. Lu tax ndax waxu neen képp lay doon? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am taxawaay boo xam ne jamaal la, am taxawaay boo xam ne jalaal la, am taxawaay boo xam ne kamaal la. Te ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme mëneesu koo xam, kon mëneesul xam ak kamaalam ak jalaalam, ci jamaalam rek lañ mën a wax, jamaalam képp. Te jamaalam it lañ ca xam daanaka du dara, lu néew a néew a néew la. Buñ ne kenn mënta wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kenn da koo xamul. Buñ ne kenn da koo xamul, di nga ne ah waaw, ñi ko xam rek a fi ne, góor yàlla yeeg yu nu mel. Ñu ne la moom moo wax ne maa arafani xaqan xayru rabbi, nee na man kenn duma xam, xam bi yelloog man dëgg-dëgg xam ku dul sama borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku dul sama borom xamuma. Moo tax Cheikhul Xadim feelu ko ne maqaamaatul xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayabatun fal taqra'u suratu najmi. Nee na maqaamay ngën ji mbindeef, nee na ku dul yàlla mi ko bind, nee na maqaama yonent bi réer na la. Nee na boo ca bëggee xam as lëf wala lii ma wax nu mu demee, nee na demal jàngi suratu najmi, njël benn ko, ku ko jàng rek dana am lum la won ci yonent bi. Moom nag moom rek a wax ne yàlla won na ko xaqiqatul muhammadiya. Li tax yonent bi xam ko jafe, ndax xaqiqatul muhammadiya ku koy laaj mbaa di ca wax, yaa ngi wax ci li ñuy tuddee, yaa ngi laajte wala yaa ngi wax ci li ñuy tuddee zaatul xaqiqi. Zaatul xaqiqi mooy dëgg-dëgg yonent bi, mooy jëmmi yonent bi, mooy jëmmi yonent bi, dëgg-dëgg Muhammad. Loolee nag wax ca mooy li ñu wax ne daa jafe. Muhammad xamuñ ci jëmmam dara. Moo tax comme cëram ak maqaamam ci yàlla kenn mënee su koo xam. Moo tax ulama yu bari ak aarifuun yi ne doy na sëkk ci ñu jàpp ci xaqiqatul muhammadiya ne Muhammad ibnu Abdallah ak Aminata doy na sëkk ci tegtaluk xaqiqatu muhammadiya. Ba tax na lu waay mën a wax ci yonent bi rek ci kawam foofu rek nga koy teg, mënoo koo teg feneen, mënoo jàll feneen, ndax doo ca xam leneen. Ndax loola mat na mat goo xam ne xam nga li yàlla bind, nit moo ci gën a mat, gën cee rafet, gën cee jege yàlla, yàlla gën koo teral. Melo wu yàlla bind bu dàq muhammadiya, meloy muhammadiyatu amul. Sun borom nag dara da koo tëwul. Loolee ci la bindee doomu aadama, te bind bi gim bind doomu aadama, daf bi mu bindee doomu aadama ba noppi teral na ko lool, waaye daa tëj ay buntam yu baree bari bari. Moo tax nit gisam soriwul, déggam soriwul, xam-xamam soriwul, jëmmam bari lum tële ci biiram ak ci biteem, mu daaj ko ci kaw suuf. Ayuha saqilaan, dam koy wax nit dañ koo daaj ci kaw suuf, tënk ko ci. Nga gis nag nit li mu yéeme yéeme, li muy mat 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 ak fi ko yàlla teg, nga xam ne mat googu ci biir manqué la, maanaam mat googu diggante mag yeneen mbindeef yi la, waaye lu manqué la nag ci lim doon. Terewul it melo la ci su meloy suñ borom yi. Jëmm yooyu nag boo leen dajale woon, ku nekk as cër nga am rek ci teraanga ak defaru, loolu yëpp boo ko boolee nag ci ngay am yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax jëmm yëpp moo ci gën a mat ci xel, ci xam-xam, ci jikko, ci mbaax, ci yërmande. Lu ci waay am rek ferñeent la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lii Seydi Hadji Malick bind ci téereem ba, wa innahu iz araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabiyal alam. Nee na ba nga xamee ne sunu borom dem na bam soob ko ci namm ci mu sàkk ñu, nee na la bindee wala sàkkee wala ca leeram ga ca la bindee, ca la sàkkee, ca la feeñalee leer gu yonent bi nga xam ni mooy aji xam ji, yonent bi nga xam ni mooy yonent ci li Yàlla bind lépp. Nee na keroog bi Yàlla naree amal lim nara amal, li tax Yàlla naroon amal, ndax suñ borom daa nekkoon ci boppam. Bi Yàlla nekkee ci boppam, mu nekk kënzu. Suñ borom dafa nekk kënzu. Kënzu nag, ndax mbir mu ne dafay ami mazahir, te mooy tur ak melo ak jëmm ak jëf, mooy tegtal amuk mbir. Suñ borom nag loolu am na ko, waaye ca kënzu ga tur ak melo ak jëmm ak jëf daf caa amul. Léegi nag te suñ borom nekk di koo xam ne day aji xam, day aji dund, day aji kàttanu, day aji gis, day aji dégg, day aji namm. Mu mel ni kon jaroon naa laaj kon loolu nu mu demee. Moo tax aarifuuna yi ne suñ borom da doon wax ak boppam, ñii ne melooy suñ borom yi ñoo doon waxtaan, ne kon nag balaa ñu naan melo wi am na ci Yàlla mbaa Yàlla nii la mel, kon faw Yàlla am melo, faw am ku gis melo woowu, su ko defee ñu door a tudd melo wi. Mu mel ni buñ ko doon misaal ci sababu loolu, ci la sun borom nag daldi ne kon xaaral ma yëngatu. Mu daldi yëngatu nag, daldi am lu génn ci moom. Loolee génn nag, loolu mooy yonent bi, loolu mooy xaqiqatu muhammadiya, loolu daal di génn. Moo tax ci bayit bi ma la wax sànq ci Seydi Hadji Malick, boo demee ci bayit bi ci topp wala ba ca toppaat, danga fay fekk mu ne innal xawaalima aaliyaha wa saafilaha ashihatun talahat min afdali nasam. Nee na mbooleem mbindeef yi, mbooleem xawaalim yi, monde yi bari nañ, kenn xamul num toll. Nee na ya féetee kaw ak ya féetee suuf, nee na ay ceeneer la, ay feeñuwaay la yoo xam ne dañuy tegtal gën ji mbindeef. Maanaam yooyu tegtalu gën ji mbindeef la. Univers bi, cosmos bi, mbindeef yi, àddina, liñ ci xam ak liñ ci xamul, loolu ceeneer la, ceeneer la. Maanaam booy seetu la ngay gis, maanaam day tegtal ne yow la, sa taqandeer ngay gis ci benn anam. Maanaam li Yàlla bind lépp nag taqandeeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la. Daa mel ni Muhammad moo cay seetu, te li Yàlla bind lépp ak kawnu gi, maanaam li ñuy tuddee cosmos bi, àddina ak àllaaxira, Lenn la ci, lenn la ci lañu wax, lenn la ci lu tuuti sax nag. Te loolu yëpp feeñu waay yonent bi la. Te àddina liñ ci xam lu néew la, waxatuma la ak àllaaxira, bay xam leneen lu dul àllaaxira. Te yooyu ak dogit bu ndaw la ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kan mooy yonent bi? Kon mën nga ne kenn xamu ko, mën nga ne kon kenn xamu ko, ndax yonent bi ku làqu la. Su ko defee nag kon wax ca lu jafe la. Moo tax ci feeñu waayam ci nit ca la ñuy tegtaloo pour mën a wax ci moom. Foofee nag mënoo koo tagg mukk tagg gu wees la borom wëy wa waxoon, fa mablagul ilmi annahu basharun wa annahu duunuhu xaqlun wa afkaaru. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëy woowu daf ne dayok xam, dayok xam-xam ci xam yonent bi ak dayok tagg xam, dayok xam-xam boo xam ne mënees na ko wax, maanaam fa xam-xam yem ci yonent bi ba ñu mën a tudd loolu, nee na mooy nga xam ne Muhammad mbindeef rek la, annahu basharun wa annahu duunahu, leneen lu dul lii loo mën a wax, nee na xaqlun wa afkaaru, ay waxu kese la rek ak xel mooy teg di xalaat. Waaye xam-xam fi mu yem ci yonent bi mooy nga xam ne yonent bi mbindeef la te nit la, te lu dul loolu nee na waxu kese la, xelu kese la, maanaam nekkul lu xel mën a lijjanti. Kon buñ ne kon kenn du xam yonent bi, kon ba tey lay gàngoog. Tey daa am loo xam ne ci yonent bi boo cay wax, maanaam doon wax dëgg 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 ci yonent bi, kenn mënu caa wax, maanaam boo koy laal wala doon ca wax, bu fekkee dees na ca wax ak di ko laal, maanaam su boobaa loo wax ci moom Yàlla nga koy wax, loo laal ci moom Yàlla nga koy wax, te yonent bi du Yàlla, te Yàlla du yonent bi. Loolu nag buñ ko waxee aarif yi rek ñoo ko mën dégg, ndax dañuy bañ ku naan yonent bi Yàlla la, te dañuy bañ ñu naan Yàlla mooy yonent bi, te xel war na koo mën a nangu. Moo tax wëy bi ma wax sànq, waa ji wëy na fa mablagul ilmi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Demal ca wëykatu burdu baak Cheikhul Qadim wëy na ko ca raa'iyaam. Kon dayok tagg gi mooy waxal ne mbindeef rek la, nit la, moo xam ne rek Yàllaa ko wax yu, ndax lam doon dëgg mënee su ko laal. Moo tax boo demee ci saxlu tussar yi am na wax ju muy wax ne ci rububiya ak ci nubuwa ak ci irfaan bu nekk ci yi, nee na am na ci lu mu ku ko laaloon ñu ne la yéefar nga. Am na ci xam-xam, am ci dayo ak tolluwaay ci Yàlla, loo ca laal ci sa làmmiñ duñ ca teg lu dul diw yéefar la, rey leen. Te la muy wax loola ca Yàlla la ko gis, ca péye ba la nekk. Comme nag loola daa diis, ñu yemale kiy wax ne ko waxal fii, te ki xam lam xam mënee su ko wax, lu muy yëg la. Kon foofu la yonent bi ne. Ndax boo jàngoon ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danga fa fekk ne yonent bi ku yéeme la, ndax ci turam rek. Moo tax boo demoon ci zaatul xaqiiqi, mooy dëgg-dëgg jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo fa fekk lu dul Yàlla. Te foofee boo fa àggee dootoo mën wax, da ngay luu. La la koy wan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga dafa tudd buñ ne xaqatul muhammadiya, daa am lu ñuy tuddee xaqiqatul ahmadiya. Balaa ñuy ñëw ci tur yi pour nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Yàlla doon jëmm moom mooy melo yi, bu Yàlla doon ruux moom muy jëmm ji, bu Yàlla doon guddi yonent bi mooy bëccëg bi, bu Yàlla doon baatin yonent bi mooy zaaxir bi. Ba tax na Boo demee ci li ñuy tuddee xaqiqatul muhammadiya, da nga fay fekk ne daa am pays bu ko gën a féetee kaw, ñu tuddee ko xaqiqatu ahmadiya. Te Muhammadu mooy mbindeef biy dund, feeñoo ci jëmm doomu aadama, gën a mat ci li Yàlla bind, gën cee rafet, gën cee taaru. Mooy melo yi gën a rafet ci melo Yàlla bind, ci tur, ci melo, ci jëmm ak ci daraja. Foofu mooy bu fekkee mënees na cee wax as lëf ci li ma waxoon ci xaqatul muhammadiya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seetu bi nga xam ne moom la yàllay seetoo pour gis boppam. Yonent bi la bu yàllay seetu, seetu ba ak la muy gis ca seetu ba, bay wax naan man mii, naan lii ak laa, di digle ak di tere, loolee muy gis, loolu yonent bi la. Moo tax yonent bi rëy ci kanamu sun borom. Waaye terewul nag yonent boobu ci maqaama Abdu lay taxaw, ndax muhammadiyatu mooy maqaamal Abdu ci beneen anam. Waaye ahmadiya bi nga xam ne moo ko jiitu mooy xaqatu ahmadiya ci ahadiyatu. Xaqatu ahmadiya mooy tolloog ahadiyatu, te ahadiyatu mooy kennuk Yàlla gi, wéetaayuk Yàlla gi nga xam ni dara jógewu ca, dara génnu ca, dara fekki jiw ko, luñ fay tudd amu fa, ndax kàddu ak jëf ak jëmm ak melo daf fa amut. Xaqiqatul muhammadiya nag mooy jëmm ji nga xam ni lu yàllay sàkk, maanaam dafa mel ni buñ ne woon kun, nga xam ni dañ ne kun ci la Yàlla amalee li muy amal, kon lii génn mu ngi génnee ci kun gi, mu mel ni kon kun googu mooy kon mooy Muhammad. Noonu la mel. Moo tax xaqatu ahmadiyatu, xaqiqatu al ahmadiya mooy tolloog alhamdu, xaqiqatu muhammadiyatu mooy tolloog al Abdu, xaqatu alhamdu nag ak ahmadiyatu yéeme na yéeme gu toll ne xam nga alhamdu ku nekk xam na ni rëy gim rëy ak diis gim diis, waaye alhamdu lillahi secret bu rëy mu ngi ci. Wala ñu jël alhamdu rek, wala nga boolewaat alhamdu ak lillahi, secret wu rëy woo xam ne mënee su ko wax mu ngi ci. Ndax dama ne la alhamdu day tolloog xaqiqatu ahmadiya, te xaqiqatu ahmadiya mooy tolloog ahadiyatu. Kon secret bu garaaw itam bu yéeme mu ngi ci. Moo tax yonent bi kenn mënta wax ci moom. Ba tax na boo ñëwaatoon ba tey ci turam yi, boo da ngay fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga Ahmadu gi, balaa ngaa duggaat ci tur yi sax da nga naan Ahmadu, boo ko bindee xam nga Ahmadu, nga ni ahadu, ahadun, ahadun amul miim, Ahmadu am na miim. Mu mel ni miimuk Ahmadu boo ko dindee ahadun moo cay des, te miim gi mooy Muhammad, te ci miim googu nga xam ne mooy Muhammad, al mawtu muy dee ci la génnee. Moo tax Ahmadu, liifuk Ahmadu mooy tolloog liifuk azal, azal mooy tolloog liifuk azal. Miim gi ci Ahmadu mooy tolloog mawtu te mooy dee. Moo tax ca azal ak ci ahmadiyatu mujjee ci Muhammadu, moo tax ci xaqatul muhammadiya fa la dee di amee. Moo tax Muhammad li ko wutaleeg Ahmadu mooy Ahmadu amul bopp, ndax boobu dundagul, ci pay leer la nekk, dundagul dundug zahir. Muhammadu mooy ki mat sëkk di dund dundu zahir.
Moo tax mu am bopp, waaye bopp boobu nag moo tolloog mawtu, te mawtu mooy tolloog dee. Moo tax li feeñ ci xaqatul muhammadiya nekk luy dee ak luy jeex, nekk loo xam ne faanin la, luy jeex la. Kon nga gis ca kon diggante Ahmadu ak ahadu. Loolu nag moo lay andi kon nga xam ni Yàlla turam yi ak Muhammad fi mu ko feeñoo ak fi mu ko taxawoo, moo tax looy gis ci yonent bi moom ngay gis ci Yàlla, waaye loo bëgg a gis ci Yàlla ci yonent bi nga koy gisee. Moo tax yonent bi di bunt bi, moo tax kenn mënu koo tëb, kenn mënu koo jàll, kenn mënu koo romb. Ku ko gëm gëm Yàlla, ku ko gëmul gëmoo Yàlla, ku ko topp topp Yàlla, ku ko toppul toppoo Yàlla. Loolu la. Boo delloo ci turam yi nga fekk fa Qayyim. Fu mu lay delloo? Qayyim ci Yàlla rek la lay delloo. Kalimullaahi Muusa lañ ko joxoon, waaye Muhammad la, ndax yonent yi jiitu woon ay ndawuk yonent bi rek la woon, lañ leen tànqal ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee. Moo tax Muhammad mooy kalimullaahi tigi tigi sax nag. Muusa dañ ko caa cofal rek. Muhammad mooy muhyi. Ki jàng xam na ne loolu ci Yàlla lay delluwaat. Muhammad mooy munji, Muhammad mooy muhyi, Muhammad mooy munji, Muhammad mooy naasir, Muhammad mooy shahid, Muhammad mooy nuur, ci turam mi la bokk. Yooyu yëpp bu ma la ko waxee sa xel day delluwaat ci turi Yàlla yi ak melom yi. Muhammad mooy mujib, Muhammad mooy waliyu, Muhammad mooy alxaq, Muhammad mooy alqawi, Muhammad mooy wakiil, Muhammad mooy ruuf, Muhammad mooy rahim. Loolu ku dellu ci laqad jaakum fekk fa ruufun rahimun, ñu tuddee ko Muhammad, te ci lasmaul husna la bokk, fekk fa muy saaxibul faraj. Kon yonent bi mooy kan, waaye Yàlla mooy kan? Lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la, te lu xóot la. Moo tax kon nag daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu rëy la, lu kawe la. Ba tax na sax yàgg nañ di ko wax, ba fekkit ay borom xam-xam yuy wax ndekete waxoon nañ ko, di wéral sunu wax ji buñ daan jàngale naan bi Yàlla ne huwal awwal wal aaxir wa zahir wal baatin, ñu daan wax ne ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, Yàlla boppam la doon wax, waaye dañ ko daan firee ne yonent bi la, ba fekkit ay borom xam-xam ya am daraja ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndekete booba wax nañ loola. Awal gi Yàlla wax ne ñu ne moom la, ak aaxir giñ ne moom la, ak zahir giñ ne moom la, ak baatin giñ ne moom la, ndekete booba Yàlla yonent bi la doon wane. Moo tax yonent bi ku rëy daraja la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam luy wane maqaamaam it mooy koo xam ne booba Yàlla sàkkagul dara, sàkkagul aadama, sàkkagul xawaa. Nga xam ni yonent bi moo mag aadama ak xawaa, waaye danga naan doomu aadama rek la mag. Déedéet, yonent bi moo mag kudul aadama ak xudul xawaa. Yonent bi sax moo mag Jibril, ndax mos na saa waxtaan ak Jibril ba naan ko mag yow ku mag, bi ko Jibril di laaj ne ko mag yow ku mag. Waaw, mu ne ko man de ab bidiw laa woon boo xam ne dinaa fa ma nekkoon danaa fa nekk 70,000 at di feeñ, su ma suuxaatee danaa suux 70,000 at, daal di feeñaat 70,000 at. Waaw, ba Jibril doon wax ne bidiw boobu doon na ko gis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko bidiw boobu nga doon gis man la woon, te Jibril daa ñëw fekk fi bidiw boobu. Kon loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mag Jibril. Boo delloo ca waxam ja, am na fu muy wax ne kuntu nabiyan aaliman aw Aarifan, am nañu ko wax bi nubuwati wa aadama bayna al maai wa tiini, am na ci beneen riwaaya bayna ruuxi wal jasad. Nee na dama nekkoon yonent boo xam ne xam naa ni ab yonent laa woon, te booba aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Kon ku yonent bi ñu sàkkagul dara, sàkkaguñu aadama ak xawaa, loola mooy waxin ba. Waaye lu jiitu aadama ak xawaa, lu leen jiitu yonent bi salaatu alayhi wa sallam, ñooña ña jiitu moo leen jiitu. Kon ku yonent bi salaatu alayhi wa sallam kenn xamut, du mbiru xel. Moo tax ñu ne kenn mëne su caa wax te kenn xamu ko. Moo tax la ma la waxoon ne mbooleem nit Yàlla yi ña ca gën a sori muy Junayd ak Ibnu Arabi ñoo dem ba ci diggu maqaama ba tamooy xaqiqatul muhammadiya. Ñeneen ña wax nañ ne ñëpp nag am nañu ko fi bind ba fi, wax nañ ne bi ñuy bëgg a xam lu ci xaqiqatul muhammadiya dara, Yàlla wuññil na leen kiiraay, di leen ko wuññil, di leen ko wuññil, di leen ko wuññil ba mu des 70 000 kiiraay, 70 000 voile. Ku mel ni Uwaysul Qarani wax na loola ak yeneen sëriñ ci sunuy sëriñ si yu ko bind, ne benn ci kiiraay yooyu képp ci 70 000 yooyu buñ wuññi woon benn bi rek, benn rek, ñoom ñu lakk ba seey, dootuñ fi ne, te ngir ñàkk antan loolee. Kon loo xam ne sa digg ak moom 70,000 kiiraay moo ci dox, benn képp buñ ko dindi woon nga seey ngir ñàkk koo àttan. Kon kooku mënoo xam la fa ne. Kon kay kenn mënta xam yonent bi, kenn mënu koo xam. Kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi mooy ki nga xam ne bi Yàlla waxee ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Ndekete Yàlla daf ne maa leen gën a jege seen buumu xol, waaye yonent bi moo ñu gën a jege Yàlla. Maanaam ni ñu Yàlla jege, yonent bi moo ñu gën a jege ni ñu Yàlla jege. Yonent bi lu ñu yàllay jege jege jege, sun buumu xol la ñu gën a jege, waaye lum ñu jege jege jege, yonent bi moo ñu gën a jege. Noonu la yonent bi mel ci Yàlla, waaye noonu la mel ci ñun. Kon kan mooy yonent bi? Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne raamal wara naylal fadli musrain wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Nee na mbindeef yaa ngi jóg rek daw di sàkku ji ay ngëneel, di daw rek suba ngoon guddeeg bëccëg, ku ne am foo jëm. Waaye ndekete wal fadlu inda rasulillahi, ndekete ngëneel li ñuy sàkku ndekete ma ngi ci yonent bi. Maanaam ku bëgg ngëneel li nit ñiy wut ñëpp, ndekete bu ñu xamoon dañuy daw dem ci yonent bi, waaye duñ daw dem feneen. Li nit ñiy wut yëpp yëpp yëpp, yonent bi moo ko làmboo, moo ko ëmb. Boo demee ci loolu ñuy tuddee jawharatu kamal, loolu doy na sëkk ci tegtal xaqiqatu muhammadiya, doy na sëkk muy jawharatu kamal. Danañ ca ñëw. Waaye bi ma waxee ni yonent bi moo la gën a jege que Yàlla ni mu la jegee, moo tax ñu tuddee yonent bi barzaq. Barzaq, ku ne xam na barzaq moo dox diggante àjjana ak safara. Barzaq nag ci arab mooy lu dox diggante mbir ak mbir, nga xam ne xijaab lay doon, dox ci diggante mbir mi ak mbir mi. Bu dul xijaab it bu muur ba kenn du gis côté bi, day nekk kiiraay boo xam ne it donte waa côté bi danañ gis waa côté bee li nekk fii, danañ xam li nekk fële, ba tey moom la, mooy barzaq bi. Moo tax boo ñëwee ci latif la ma la doon wax ci turu Yàlla yi, latif sax, ndekete da ngay jël allahu nga dolli ci atuk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ay atam nga dolli ko ci limuk allahu, mu jox la limuk latif. Kon yonent bi tolloog latif. Subhanallah. Mu ne la jaxala kulla shay'in hayyan min ma'in, ku la ko wax alquran la ko wax. Jaxala kulla shay'in hayyan min maa, Lépp luy dund maa ngi ko jëlee ci ndox. Nga jël ndox muy maa u, seetal ñaata yoon la ko alquran indi, seetal ñaata yoon la ko indi. Lu mu lay jox? Mu ngi lay jox 92 fois, 92 fois, 92 fois. Loo ciy déggee? Muhammad mooy 92. Nga boole 9 ak 2 ba tey mu jox la 11. 11 lu mu lay jox? Huwa. Huwa la lay jox. Huwa tas ko ci kaw ak ci suuf, nga darbu ko ci penku ak ci sow, ci ndeyjoor ak ci càmmoñ, muy juróom benn huwa. Lu mu lay jox? Allahu, muy 66. Allahu lu mu lay jox mooy ismu zaat, jëmmi Yàlla ji, tur bi mu yor mooy Allah, moom la lay jox. Kon kenn du yonent bi ku dul yonent bi, yonent bi amul morom. Moo tax feeñuwaay boobu mu feeñ ci Muhammadu la koy jëmmal, nga xam ni kon mooy tolloog xaqiqatu muhammadiya wala feeñuwaayu xaqiqatul muhammadiya. Loolu mooy yonent bi nga xam ni Seydina Muhammad Ibnu Abdallah ak Aminata. Moo tax ñi xam maqaama boobu, ñi xam maqaama boobu ci la leen di feeñoo. Ñi xam maqaama boobu moo tax ku mel ni saxaabaam yi, gaa yu baax yi, xoolal ma Abdallah Ibnu Omar, Abdallah doomu Omar, Omar menn mi ñu xam bokk ci rachidun yi, doomam Abdallah dafa fànnaaw woon ci yonent bi, fànnaaw goo xam ne fu yonent bi mos a jaar jaar na fa, fu mu mos a dox ba toog fa toog na fa, fu yonent bi mos a romb tëdd nelaw fa, bu fa àggee lu mu yàkkamti yàgg dana tëdd nelaw fa ba noppi door a jóg demaat yoonam. Fu yonent bi mos a dem taxaw ci benn taatu garab wala ci benn xeer bu mu mos a toog, bu fa àggee dana fa toog ab diir door a jógaat dem yoonam. Xam xaqiqatul muhammadiya rek a tax. Te lan mooy xaqiqatu muhammadiya? Mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abdallah ak Aminata. Moo tax ku mel ni Abdallahi Ibnu Rawaxata, bu ko yonent bi joxee drapeau ba, ñu dagg loxo ba ca xare mu tax ñu dagg loxo bi, mu téye drapeau bi ca loxo bële, munoon na koo sànni, sànniwu ko de. Li ko yonent bi dénk drapeau bi tax daa xam ki ko dénk drapeau bi ak li drapeau bi tekki. Ñu daggaat loxo bële, mu kepp ko ci diggante ñaari loxo yi. Ay waaye bu doon man ba ma sànni ko. Ñu daggate ko ba drapeau bay bëgg a daanu, keneen jël ko. Nii lañ ko toppee, nii lañ ko toppee. Te loolu xam xaqiqatu Muhammad ya rek a tax. Xoolal ki nga xam ne Zubayri mi doon naan deretu yonent bi, bu gàjj yonent bi gàjjuwaan ba noppi jox ko pour mu dem tuuti ko, mu jàdd dem naan ko. Deretu nit nga naan ko, deretu yonent bi nga naan ko. Ah, lu tax mu di ko naan? Kon am na lu tax. Kon jëmmit yonent bi mooy feeñ waayul xaqiqatu muhammadiya guñ mën a tegtaloo ci ku ko bëgg a xam te bëgg koo topp. Moo tax mu ne kullu yadxulul janna illa man aba. Ku ne dana dugg àjjana bam des ku bañ. Ñu ne ko man yaaba ya rasulallah, ana kan mooy bañ? Mu ne man ataani daqalal janna, ku ma topp dugg àjjana, ku ma topp dugg àjjana. Wa man aasaani faqad aba. Mu ne nag képp ko am daf ma moy, mu ne kooku bañ na. Ku ma moy, ku ma toppul, kooku daa bañ a dugg àjjana. Nee na ku ma moy topp ma, nee na kooku daa bañ a dugg àjjana. Moo tax nga dégg sëriñ bi ne jannatu haadi niiraanu aadi fal fadlu baadi lil xoqalaa yi. Jannatu haadi Muhammad, ñu ne ko waaw. Mu ne haadi mooy maanaam jën Muhammad, ñu ne ko waaw. Mu ne jannatu haadi mooy àjjana yi ku jub, mooy sa àjjana. Niiraanu aadi te mooy safaraay ku dëng. Ku dëng mooy sa safara, ku jub mooy sa àjjana.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma waxoon ci njëlbeenu kàddu gi, ndekete rasulillahi mooy jalaal, ndekete mooy jamaal, te ndekete kamaal gi ñëwagul. Mooy liy sedd ci lu sedd, mooy liy tàng ci lu tàng, mooy liy kawe ci lu kawe, waaye mooy kii liy suufe ci lu suufe. Moo tax ka ko xam ni sax ñaari saxaaba yooyu ma tudd léegi ak saxaaba yu meloon ni ñoom, ku mel ni Uways Xarni ma nga xam ni la mu waxoon ñële ne leen yéen gisu leen ci yonent bi lu dul taqandeeram, ndax ne leen yéen bi rasulillahi ba ñuy damm bëñam ca Uhud fu ngeen nekkoon, ñu ne ko ñu ngi fa woon de. Mu ne man ba mu dammee bëñam laa toll fii damm samay bëñ ngir bëgg Muhammad. Ana ku bëggaat Muhammad? Ku bëgg Muhammad dammal say bëñ na ko waa ji defee woon. Macha Allah. Moo tax ba tey ma wax la ci Muhammad ne la su Sëñ Tuubaa mi ko xam fekk si ñooñu ca loola feelu leen ca, daf ne lam yabdu mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Yàlla dootul sàkkati, lam yabdu mislal Mustafa Muhammadin, ku mel ni Mustafa Muhammad, Yàlla nee na ku mel ni moom dootu ko sàkk, sirran wa jahran, ci zahir ak ci baatin, nee na dootul am. Boo sañoon wax danga naan Yàlla sàkkul ku dul Muhammad. Kon Yàlla sàkkul ku dul Muhammad. Moo tax Cheikh al Islam Baye Niass nee na Yàlla yónniwul ku dul Muhammad, mësta yónni keneen. Yàlla mësta yónni keneen ku dul Muhammad. Bi lay dégg neex, ndekete xam Yàlla neex. Sëriñ Tuubaa yemu ca de, mu ne Muhammadun, ñu ne ko waaw, mu ne misaaluhu, ku mel ni moom, lam yaati, mësul dikk, fi ma madaa, ca la wéey, ku mel ni moom mosta dikk. Maanaam ku jiitu Muhammad amutoon te mel ni moom amutoon. Ku jiitu Muhammad ku mel ni moom ñu koy tëkkaleeg Muhammad amutoon. Wa abadan, te ba àddina di tukki, laa yaati, ku mel ni moom dootul am. Muhammad mënatul nekk ñaar, ndax xaqiqatul Muhammad ya mënatul nekk ñaar. Mu ne sabata sax na anna rabbana, naka sun borom, lam yuridi nammul misluhu, ku mel ni Muhammad, maanaam sun borom nammatu ko, sun borom nammatu ko, sun borom moo nammatul sàkk ku mel ni Muhammad. Fa misluhu, ku mel ni moom, lam yuridi, nekkatul ku ñuy namm wala ku muy namm moom sun borom. Moo tax moom rek la sàkk. Danga naan sàkkul leneen sax far. Ah, noo koy déggee? Nga delluwaat dem ca jës bu li sëriñ bi wax ci xaqatu muhammadiya, ndax daa bokkoon ci laaj bi yooyu yëpp. Mu ne huwa allazi faaqa siwaahu min albaraya bi hudaahu xatta badda katbu sumaahu fi xarshika almuhazzami wa fi ljinaani wa suquuf wa fi lwujuuxi walkuxuuf wa birrimaaxi wa suyuuf qalaxa kulla sanam. Sëriñ bi moom it kenn demul mu des. Moo tax mu ne yowmal qiyaam ka war a gàddu raaya ba topp ci ginnaaw yonent bi ci taggkat yi, maanaam taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kiy gàddu raaya taggkat yi, nee na topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog buñ dekkee ba taxaw suñ borom war a àtte, nee na xaw ma ku koy dañ ne bu séeree koy gàddu. Sëñ Tuubaa ne xaw ma ku koy gàddu de, waaye ñaari bayit rek ci muqaddimatul amdaax, nee na buñ ko jàngee képp koo ko sànni drapeau ba mu yoroon, ngir xam ni ndekete taggagul yonent bi Moodu Bamba ma ca Tuubaa, ndekete moo mën a tagg yonent bi, te tagg gim tagg yonent bi kenn jotu ko ca kudul moom, yaa ngi ca ginnaawam. Ñu delluwaat ca bayit ba ca Jazbul Qulub, mu ne mooy ki nga xam ni moom Muhammad huwa allazi faaqa siwaahu, kudul moom moo la féete kaw, minal baraaya, ci mbindeef yi, bi hudaahu, ci jub gi mu jub. Ndax ca la yem? Mu ne déedéet, xatta badda kat bu sumaahu, ba ci turam sax nag nee na bind nañ ko fii arshikal muhazzam, yow Yàlla ci sa arash bu màgg boobu, nee na turu yonent bi moo ca feeñ. Ah, wa fil jinaani, àjjana sax turu yonent bi lañ fay fekk.
Ñu bind ko fa. Wa suquuf, ci kaw téeg yi, mooy kaw néeg yi, la ca kaw a kaw turu yonent bi lañ cay fekk. Wa fil wujuux, ca kanam ya sax, dañ kanam ya ngay xool, boo ca xoolee da ngay gis ne turu yonent bi lañ ci bind. Wal kuxuuf, ca xeer ya sax, boo ca xoolee ca gorot ya, turu yonent bee ca ne. Wa bir rimaax, ca xeej ya, turu yonent bi moo ca nekk, ca lañ koy sànnee, ca lay jamee. Wa suyuuf, ca jaasi ya, turu yonent bi la nekkee, la jaasi ya nekkee jaasi, la jaasi ya melee nañu mel, ci la ñuy yëkkatee jaasi ji, ca lañ koy dóoree, lañ ca jublu ca lañ koy amee, lépp ci turu yonent bi. Xalaqa kulla sanam, xërëm yépp yonent bi dàq na leen, daane na leen. Kenn du yonent bi ku dul yonent bi. Moo tax allahumma, dama laa waxoon ne la boo delloo ci jawharatu kamal doyoon na sëkk ci wax ci xaqiqatul muhammadiya, nga di fa fekk ay allahumma, te allahumma di lu yéeme te doy waar. Allahumma boobu yaa ngi cay fekk allahumma mooy allahu ak Muhammad. Dama ne la allahumma mooy allahu ak Muhammad, allahu Muhammadu, allahu ñëw jàpp ci Muhammad, Muhammad jàpp ci allahu, ñu boole ko muy allahumma. Ah, macha allah. Miimuk allahumma muy mimaraga, mboolem lasmaawul xusna dugg ca biir, mboolem lasmaawul xusna mu ngi ci biir. Moo tax sax ci ismullaahil azam duma ko wax fii, waaye ci ismullaahil azam daal nañ ne rek miimuk mimara gi, mboolem lasmaawul xusna 99 turi Yàlla yi dugg na ci biir. Moo tax allahuma rëy rëy goo xam ne soxlawul nga naan, xam nga allahu da nga naan yaa allah, rahmaanu yaa Rahmaan, azizu yaa xazizu, waaye allahuma soxlawoo yaa allahuma, ndax yaaga daa mujj ñëw taxawee mimara. Mimara gi mooy miim gi, mooy moo dàq yaa gële, moo tax doone yaa allahuma. Te boo nee allahuma dóor nga 99 tur Yàlla yëpp. Boo sañee wax 100 yëpp, nga ni 100 yëpp dóor nga ko. Moo tax doo ko ñaan ci lu la Yàlla dul nangul. Kon allahuma googu nag moo ñu yóbbu ci ñu jëm nag ci jawharatu kamal, nga xam ne ñemewuñ koo firi ndax diis gu mu diis ak rëy gu mu rëy ak tëggin bi, waaye ñu cof ko ngir ñu xam ne rek li muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu tege. Jawharatu kamal boobu nga xam ne rasulullahi moom la jox sëtam wa, jox ko sangi sangi yi, taajul aarifiin, kilifa yi kilifa yi, muy Cheikh na Ahmada Tijani Sharif. Jawharatu kamal woy wa day woy wu yéeme woo xam ne wird tijaan lam njëkk a doon. Bi jawharatu kamal ñëwee, wird wa tur yiñ ko tëggee woon ak lim ya dañ ko mujj xaaj wala ñu génne ca la ca ëpp ngir xajal jawharatu kamal, ngir diis gu mu diis ak rëy gu mu rëy. Ñu wax ci ngëneel yu bari sax taxuñoo jóg. Mu ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati, ñaara ngoog, alxaitati bi markazi alfuhumi wal maani, ñetta ngoog, wa nuurul akwani almutakawinati al adami, ñeenta ngoog, saaxibil xaq rabbaani, juróoma ngoog, albarqil astaci bi muzunil arbaaxil maaliati li kulli mutaaridin min albuxuuri wal awaani, wa nuurika al amixi alladi malata bihi kawnaka alxaa'ita bi amkinati almakaani. Allahuma salli wa sallim ala ayni alxaqi allazi tatajalla minha urushu alaqaa'iqi ayni almacaarifi alaqwam siraatika altaami alasqam. Allahuma salli wa sallim ala talxati alxaq bilxaqi alkanzi alaczam ifaadatika minka ilayka ixaatati nuuri almultasam sallallahu alayhi wa ala alihi salaatan tuxarrifuna biha iyaahu. Mu ne allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak mucc ci ki nga xam ni mooy jëmmi yërmandey sun borom. Aynu rahmati rabbaani mooy jëmmi yërmandey sun borom, mooy jëmmi ji yërmandey sun borom, mooy jëmm ji. Kuy raxmaan du Yàlla, kuy raxmaan du Yàlla, waaye Muhammad mooy jëmmi yërmandey sunu borom. Ah, bu la waxu cheikh bi doyul, nga dem ca waxu kilifay cheikh, daf ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Ah, kon wax ja jeex na. Muhammad mooy wal yaquutati almutaxaqiqati alxaaitati bi markazi alfuhumi wal maani, mooy yaquut dëgg-dëgg yaquut, mooy wurus rek ci gàttal, mooy wurus bi gën a doon wurus bi gën a gànjooru ci wurus yi, liy tedd la ca gën a tedd ci lu ñu mën a taaroo, kooko Muhammad la. Moo tax sax ba ci formule mathématique yi yiy am, moo xam chimique, moo xam astronomie, gis nga xeetu science loo ci mën a dem, chiffre, lettre, signe, bu ci yonent bi génnee ci tur ak ci melo ak ci jëmm ak ci jëf, dara dootu fa des, loolu dootul exister. Ndox sax, ndox, formule chimique bi boo ko seetee fekk ca Muhammad, boo ko ca génnee woon ndox dootul nekk ndox. Li ngay gis la tax nga di ko gis Muhammad la, boo ca génnee woon loola secret boobu, loola dootul nekk, maanaam dootul exister. Moo tax mu ne daal yonent bi mooy wurus wu dëgg-dëggi wurus bi nga xam ni moo pekk markazul fuhum wal maani. Markaz mooy centre, mooy barab, barabu dégg-dégg yi ak maanaa yi. Maanaam yonent bi moo peeg luñ war a xam, lañ ca war a xam, nuñ koy xamee, ak lañ ca dul xam. Yonent bi moo peeg loolu yépp. Moo tax kuy xam ci moom ngay xamee, moo lay xamal la ngay xam moom la. Ah, kéemaan la, macha allah. Moo tax ma ni mëne su ko firi lii, kenn du ko firi te doo xam Yàlla, kenn du ko firi te doo xam yonent bi, kenn du ko firi te doo janoog sa borom, kenn du ko firi te doo janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo koy jàng sax tey sellal, da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dem ba dëkk ak moom. Wa nuurul akwanil mutakawinati mooy leeruk mbindeef yi nga xam ni nekkal nañu leen, al adami tey kojug aadama, doomu aadama yi, leer gi leen nekkal, leer googu ndekete leeru Muhammad la. Saaxibul xaq rabbaani mooy saaxibul xaq ki yor dëgg sunu borom gi, moo ko yor, moo ko doon, moo ko feeñoo. Al barqil astaxi bi muzunil arbaaxil maaliati li kulli mutaaridin min al buxuri wal awaani. Ah, mooy melax wi nga xam ne nag mooy feeñal niir yi nga xam ni feesal nañ dell ak mbaax ak ngëneel ak xam-xam ci képp kuy xaaraan te yor géej mbaa nga yor ndab. Yonent bi salaatu alayhi wa sallam moo lay sotti la ko dalee ci yonent Yàlla aadama ak ña leen jiitu woon, ba ci malaaka yi, ba ci ki mujj ci li Yàlla mujjee sàkk ak fa jamono toll. Yonent bi mooy ndab li nga xam ni nu sa ndab mën a toll moo lay tànqal, la ngay tànq ci moom la jógee te moo lay tànqal. Macha allah. Moo tax kenn du tëb yonent bi. Ku yëg moo la tànqal, ku yëgul moo la tànqal, ku ko gëm moo la tànqal, ku ko gëmul moo la tànqal, ku ko xam moo la tànqal, ku ko xamul moo la tànqal, moom rasulillahi. Moo tax ku ko xam doo ko noonu, te ku ko xam faw nga topp ko, te ku ko xam faw nga gëm ko. Mënta ñàkk. Boo doonoon yéefar sax boo ko xamoon da ngay tuub, ndax li ngay wut ci teraanga ak bànneexu bakkan moo ko yor te moo koy joxe te moo koy séddale. Moo tax loola ngay tiitaroo, ndekete boo xamoon ne moo la ko jox, kon ka la koy jox danga ko toppi. Wa nuurikal amixi allazi malata bihi kawnakal xaayita bi amkinatil makaani. Muhammad kat mooy leer gi nga xam ni mooy melax, melax wi nga xam ni feesal na Sa kawnu gi yow sun borom. Melax yi nga xam ni nag peeg na makkaan yi nga xam ni amkinatil makkaan yi, makkaan yi nga xam ni nekk nañ yëpp, melax yu koy leeral te leeram gi peeg li nekk lépp, kooku mooy Seydina Muhammad. Mu ne allahumma salli wa sallim, Yàlla doole xéewal ak mucc yow buur, ala aynil xaqi. Gis nga fële aynu rahmati, fii mu ne aynil xaqi mooy jëmmi dëgg ji. Ah, kon feeñal na maqaama yonent bi ci xaqatu ahmad yaak Muhammad yaak yéen mel yépp. Moo tax mu ne aynil xaqi mooy jëmmi dëgg ji nga xam ni lazi tatajalla minha, feeñee na ci moom urushul xaqaiqi, arashuk dëgg yi. Maanaam yonent bi arashuk dëgg yi ba ci arash miñ xam ci leerug yonent bi lañ ko sàkkee. Urush yi mboolem xeetu arash yi nga xam ne ñoo ëmb lañ ëmb, ndab yi ëmb lañ ëmb, ndab yeeg lañ ëmb, lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leerug yonent bi ci lañ leen sàkkee. Mooy aynil maarif, mooy jëmmi xam-xam yi, mooy xam-xam yeeg jëmmi xam-xam yi, al aqwami yi jub yi, siraatika taamil asqam, mooy sa yoon bu mat bu jub bi nga xam ne ku jub ci la jubee, mooy siraatullahi, bokk na ci turam yi. Allahuma salli wa sallim, Yàlla dollil xéewal ak mucc, ala talxatil xaq bil xaq, ci ki nga xam ni mooy feeñu dëgg ci dëgg. Kooku mooy kan sax? Mooy kanzul azam. Yonent bi mooy kanzul azam, yonent bi mooy kanzul azam. Ah, yemu ca, maanaam dafa neex ba du jara firi. Mu ne ifaadatika, ku jàngul nag dana ko soxla, waaye boo déggee rek da ngay xam. Ifaadatika minka ilayka, mooy sak feeñuwaay, mooy sak seetu, mooy ndàmb li nga xam ni li nga sàkk lépp ca la ne, ca lañ ko jëlee, lañ doon ca lañ ko doonee, te ca la ñuy delluwaat. Te li nekk loolee ci jëmm jooju la jógee, nga xam ne dañuy nekk cër ci jëmmug yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jógee ca te bàyyiwoo ca. Muhammad moomu itam nekk ifaadatullahi, mooy ifaadatuka min ka ilayka, jógee ci Yàlla di delluwaat ci Yàlla, mbindeef yi jógee ci moom di delluwaat ci moom, moom mu jógee ci Yàlla tey delluwaat ci Yàlla. Kanzu googu nag mooy kanzu gi ihaatati nuurul multasam, mooy aji peeg ji nga xam ni mooy leer bi nga xam ni moom lañ nëbbaat ci lépp lu nekk. Mu ne sallallahu alayhi wa ala alihi, yal na Yàlla dooli xéewal ak mucc ci moom, salaatan xéewal julli, tuarrifuna biha iyaahu, boo xam ne yow danañ ci jaar pour xam la. Macha allah. Kon lii daal mooy liñ mën a tënk xam ko te mën ko wax ci xaqatul muhammadiya, te wax ne kenn mënee su ko wax, ka ca àgg ñu uñul ko secret ba di kenn ku ci Cheikhul Xadim. Moo tax Cheikhul Xadim du waliyu, du yónnent, yiñ koy naan di jéem a diit sëñ mbagg sëñ Tubaa ak leneen ak keneen, yooyu ku koy wax bum la metti. Sëñ Tubaa ku naan diw moo yor maqaama sàngam, kenn amu ko ku dul moom, mooy sëriñu sëriñ si. Sëñ Tubaa du sëriñ, sëñ Tubaa du nit, sëñ Tubaa li mu doon kenn ñemewu koo wax, kenn ñemewu koo wax te kenn mënu koo wax. Sëñ Tubaa daa bokkul ci rang bi. Danga naan yonent yi ba ci wàll yi ba ci nit ñi, sëñ Tubaa daf caa bokkul. Maqaama sëriñ Tubaa ku xutbu du ko gis, wa yaxluqu maa laa taalamuun, mooy sëriñ Tubaa ku ko woy Musaa Ka. Waaw, kon nag la yonent ba doon ci niñ koy woyee, loolu la sëriñ Tubaa doon ci beneen anam gi. Moo tax kuy doon xutbu doonoon xutbu, kuy doon malaaka doonoon malaaka, kuy doon sëriñ doonoon sëriñ. Sëriñ Tubaa daa génn ci yooyu yépp. Bu ñu continuer woon wax ji nag danañ dem ci leneen, macha allah. Ñu ngi jéggalu tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.